Dimanche 13 juillet, arène nationale. Lu xew ñu ne drapeau bi ñu ngi ko dippee Aziz Ndiaye. Ku woote ñu ne Ndiaye production moo woote. Ma ne ko Ndiaye production lii rëy na de. Mu ne waaw, dëgg-dëgg lii la lamb doon xaar. Ak lu lamb jug taxaw ne waaw, grand combat. Tafa Mbër war a dajeeg Diop numéro 2. Gaay naan ko Diop 2, muy drapeau Aziz Ale Ndiaye. Combat spécial jeex jàmm Boy Waranka, loolu du yomb de. Drapeau Bawol lay doon. Troisième combat, Mbeng Mboro fils de Lirou, drapeau xew-xew lamb. Billet loge 15 000, annexe loge 10 000, supporter 5 000. Pay-per-view lay doon ci seen affiche.com. Dimanche 13 juillet ca arène nationale. Sponsor officiel ETDR, établissement Touba Darou Rahman, Sunubet, port autonome de Dakar, Huile Jador, Kewel Info et Ndiaye Global Business Company. Cey Tafa Mbër Diop 2 ak lu lamb dinañ bég de.
Ba ca kaw kot daan na ko. Diop 2 daan na jeex jàmm.
Waaw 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 waaw. Aja, macha Allah. Aja, bismillah. Ñu dem jeex.
Waaw, Modou Mbaye, ñu ngi lay nuyu. Modou Mbaye, ginnaaw bi sant Yàlla, julli ci Yonent bi.
Waaw.
Sant suñu ñaari waajur, di nuyu sama papa ak sama yaay. Di nuyu waa Touba, di nuyu ñi fi nekk ñëpp.
Eh chef, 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 génneel ma ñii chef. Waxal, ñëwal.
Di nuyu waa Touba yëpp, di nuyu waa ñaareel ga ma jógee tamit. Waa ñaareel yëpp maa leen nuyu, suñu waa kër, di nuyu waa suñu yaay Maane. Di nuyu ñaareel gi yëpp, NC bi yëpp, waa xayma bi.
Ñëpp.
Maa ngi bëgg ñëpp daal, di bëgg mbawar mbawar yi may seeraan yëpp, waa diaspora bi yëpp, jeex ma ngi leen nuyu di leen jox.
Macha Allah.
Waaw, auzu billah, bismillah, inna wali Yàlla. Santaat Yàlla bu baax, julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di sant assistance bi yëpp, di sant réalisateur yi, sant caméraman yi, tambour major bi, di la bëggee promoteur bi ak ñëpp ñu fi toog.
C'est la première fois mbër nuyu ñu réalisateur yeeg caméraman yeeg ak Bamba preneur de son.
Waaw, ñu ngi koy bëggee.
Macha Allah, combat bi day gaaw wala day yéex ci fi ñu toll nii?
Combat bi lépp lay am.
Eh.
Waaw, ça dépend ci moom rek, ni ma ko waxee woon rek. Bu taxawee làmb ji gaaw, bu dayee ma dàqu ko.
Doo bàyyi li nga def.
Waaw, noonu la demee.
Ah.
Ginnaaw xam na ne làmb ji la fay neex man maa koy def rek, kon nice.
Waaye kii du fa def dara. Bu nax say supporter jeex jàmm, doo fa def dara. Yow ñu woo taxaw jàkkaaroog man, xoolante man bët ak bët, yow ñu la jox micro bi ngay lox. Loo fay def?
Ba war nga bu ma neexee lux, mais yow le 13 lu fay neex man maa koy def. Bu làmb ji gaayee man la, bu yeexee man la.
Waaw, làmb ji bu yéexee moom yow la, mais bu gaayee man la, parce que miin nga làmb ji yéex yow.
Yow booy war nga yow bilaa walaay si woo.
Yow xam nga li ngay wax sax.
Yow wax lu la neex. Ba war nga le 13 lu fay neex man maa koy def.
Doo fa def dara, doo fa def dara.
Man lay neex mu gaaw, man lay neex mu yeex.
Xam nga la dama ne la làmb ji nit ñi dañu ciy xaar, làmb amateur la. Jeune nga, dafa am ay jeunes yu topp sa ginnaaw. Ñëwal nga taxaw dëggal sa bopp, nga bàyyi sa marché niil yu bari. Ñëwal nga taxaw ñu bëre. Loolu laa am lu ma lay wax.
Yow amoo loo may wax lu dul le 13 nga ñëw mu duma la.
Jeex jàmm mosoo duma mbër.
Waaw, yow seen naa nga seen interview di wax man ay affaire yooyu du ma jox. Man dóor naa mbër ci digg géew mu daw génn. Yow taxaw nga ne ma musuma dóor mbër mu daw génn. Am yeneen ni boo koy wax te Sénégal yëpp toog di seetaan, damay bàyyi Sénégal yi tontu la seen bopp.
Waaw, Sénégalais amul lenn ñuy tontu. Maa yow ñooy bëre, maa yow ñooy jëflante, maa yow ñooy nekk ci digg géew gi.
Man duma laa seq ak yow le 13, dama lay duma waranka daan la.
Le 13 bu ñu xeexee nga dagg jéngi daw.
Ah, duma xeex ak yow. Booy xeex dangay xeex ko xam ni moo yow dama lay duma dem sama yoon.
Waaw, baax la ba le 13 incha Allah.
Waaw, ragaluma loolu.
Ma bàyyi la nga woo ñi la war a jàppale ci combat bi, parce que combat bu am solo la, spécial la, bis bu toll nii. Combat bi yaakaar naa mooy drapeau xew-xewu làmb. Ah, drapeau Bawol, Bawol sans frontière. Ok, Mbengue Mboro ak Fils de Lirou mooy drapeau xew-xewu làmb. Macha Allah, mu nekk combat bu am solo. Aja Boy Waranka, ñu dem.
Waaw, Modou Mbaye, damay waat sama mafia bi rek, di leen waat ñoom ñëpp ñu jug ci kaw.
Aja.
Damay waat sama mafia bi yëpp, ku mel ni Maas bu Waranka, ah, Jaas bu Waranka, Kaana bu Waranka, Jaaji, ah, Pa Aline, Mam Saliou, xam nga Aliou sama waaji am, maa ngi koy ñaanal Yàlla may ko bac. Waaw, ci affaire ki examen yi mu jublu incha Allah. Di ñaanal gars yi waaw Waranka bi yëpp. Waaw, maa ngi ñaanal, maa ngi woo Famara, di woo Xaadim Mbaye, ah, Di woo Oussou Ñaan, sama chauffeur bi moo ma andi tey, maa ngi koy ñaanal jàmm ak xéewal. Di woo Baye Dam, ah Pape Diouf maa ngi koy woo.
Pape Diouf.
Di woo mafia faxas faxas joxos bi, ah. Waaw, di ñaanal fils de Sadio ndam. Di woo Bamako ak waa Caaro Géej bi yëpp, ñoom Ahmed Dem ak ñoom ñëpp.
Waa
Xam nga Ahmed Ponkal, waa diaspora bi. Yaxu ñaana maa ngi koy ñaanal, di ko woo bu baax a baax. Di ñaanal Jazz, ah, di ñaan Bamba borom États-Unis, Suudu Aliou Mané, Fodé, ah, ak Malick Alseeni boutiquier, maa ngi koy woo, maa ngi koy santaat bu baax, gis naa ni mu taxawee ci man. Daar maa ngi koy woo, maa ngi koy nuyu aussi tamit. Mbay Ba, gis naa taxawaayam sama lam. Baye Ndiora, ah, maam Cheikh Anta Mbacke, Khadim Mbaye, Mour Ndiaye, Grand Tedd.
Bàyyi leen li si jàmbur Bàyyi leen li si jàmbur bi.
Ñaanal Taan Juma. Yaayu bàcc, di ñaanal yaay, waaw, Taan Juma, yaayu bàcc Seras, yàlla ko yàlla xaaree aljana ak waay dewlu yëpp, xam nga, ak ñi nekk ci kaso beeg ñëpp, bàyyi ma kenn. Waaw, di ñaan, di woo tamit ñi nekk ci TikTok bi, di leen nuyu bu baax a baax, gis naa seen taxawaay. Ins bi nga xam ne moo yor image bi, moom tamit maa ngi koy béggee bu baax a baax. Baara Ngiraan, Bas Waranka Def ak waa café gi, ñoom Bamba, maa ngi leen di béggee bu baax, waa marché Waranka bi. Di jégalu tamit waa ginnaaw raay yëpp ci préparation ni ma koy waxee.
Open press bi kañ la?
Open press bi le 10 la, incha Allah. Di ci woo Pikine, ginnaaw raay yëpp, di ci woo ñëpp nag.
Yaa ngi si woo waa Pikine yëpp.
Bàyyi ma kenn.
Aja, ñu dem, Ñu dem.
Waaw, ñaanal naa yaa Maye Ndour, ah, Adnaan, monsieur le maire de ginnaaw raay nord, maa ngi koy béggee, ah.
Wane liste. Pareegul de.
Ak copain moom Issa Ahmed Ponkal, maa ngi koy woo bu baax a baax a baax ci làmb ji, mu ñëw jàpp ci. Waaw, Jibi Ama, may ma tuutee ci des rek.
jeex.
Jibi Ama maa ngi koy nuyu, mafia ajal kalbi, waaw, ak yaa ma gën a xam, ak waa Taliba, maa leen di béggee. Dofu maam Khalifa Messi la jine des marabouts, béggee naa ko. Mais kenn du Njaay l'infatigable, maa ngi koy béggee.
Ñu dem, ñu dem.
Waaw, Mokhtar ak waa Fuuta yëpp maa ngi leen di béggee, ah, waa Touba Sanokho ak Sanokho Bassar ak waa Caajaay, waa groupe Sora Kuma bi, ah, Baydi Diop, maa ngi leen di béggee bu baax a baax. Maa ngi nuyu Ousmane bu baax a baax, borom Casamance, di ko wax làmb ji làmbam la.
Aja, kaay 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 kaay, bul dem. Bu ñu taxawee déglu la, da ngay taxaw déglu.
Dañuy dugaan Mbawar rek, di nuyu suñu kilifa Serigne Cheikh Fall Mbawar ak njabootam yëpp.
Waaw.
Di nuyu waale suñu bari Assane Fall borom jaar yi, moom tamit day sonn ci ñun. Di nuyu waale waa Mbawar yëpp, tund Mbawar gi yëpp. Di nuyu waale tamit waa Fuuta Ceñaaf.
Aja.
Suñ papa Pape Diop ak ñu nekk foofu ñëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen gërëm. Ku ci mel ne Assane, di nuyu waale waa marché Brak Liberté.
Doo génne liste bi.
Waaw, ku ci mel ne Assane Diop ak gars yi noonu, ñoom Pape Diop, Tondo Cheikh, Maam Thierno, xam nga, Modou Ginaar, ñoom tamit ñoom ñëpp ñu ngi leen woo ci lamb ji. Di nuyu waale waa Ñaartali encore.
Waaw.
Waa Ñaartali yëpp, jeex mi ngi leen woo ci lamb ji. Suñu yaay Nday Ulay moom tamit day sonn ci ñun.
Am na solo.
Ku ci mel ne tamit Sayer Kañ moom tamit day sonn ci ñun. Ku ci mel ne Yaa Ba bu maire de Dakar moom tamit ñu ngi koy woo di ko gërëm.
Ñu dem.
Waaw, waa Fouta ca ñaam ñëpp, jeex jaa mi ngi leen woo. Waa Bugul Diop family maa ngi leen woo. Waa tund Mbawar yëpp nag, dëkk yëpp, jeex jaa mi ngi leen woo ci lamb ji. Képp kuy doom Mbawar, jeex mi ngi lay woo, xam nga. Di woo suñu yaay Nday Ulay, Sayer Kañ, waaw, sama booy ceg-ceg yëpp, sëñ Bara Assane Fall moom tamit ñu ngi koy nuyu. Suñu mag noir moom tamit day sonn ci ñun. Suñu waa équipe ba yëpp, ay peg Seydou Baye Mbaye Faye, ñoom ñëpp dañuy sonn ci ñun.
Ñu dem.
Baye Gueye Salba moom tamit day sonn ci ñun, wax dëgg yàlla. Maxu Liberté 2 moom tamit ñu ngi koy woo ci làmb ji. Ku ci mel ne Babsu Bës moom tamit ak mafia yokkal ma jaale bi. Waa Liberté 6, ku ci mel ne ñoom Bamba Wade, Masamba, xam nga, ak gars yi nekk foofu yëpp, ma Abdou ñoom. Ku ci mel ne Mbaye Accessoire moom tamit ñu ngi koy woo. Maam Cheikh Wade borom États-Unis moom tamit ñu ngi koy woo. Suñu grand Yaya Ba bu maire de Dakar moom tamit ñu ngi koy woo. Karim Lo, yow yaa ma gën a xam. Ida Fall ñu ngi lay woo ci làmb ji bu baax a baax. King iPhone, Baye Fall kan borom Idaale moom tamit ñu ngi lay woo. Njaga bu jeex jàmm borom ngelaw moom tamit day sonn ci ñun. Ku ci mel ne tamit waa campement ñëpp, jeex jàmm mi ngi leen woo. Waa Ndar, xam nga, waa ñaari tali yëpp nag, jeex mi ngi leen woo. Serigne Dan family moom tamit ñu ngi koy woo bu baax a baax. Serigne Xaarim Wilaaya moom tamit, Laay Al Maxtum borom Wakaam moom tamit day sonn ci ñun bu baax a baax. Suñu papa président moom tamit ñu ngi koy woo ci làmb bi. Ku ci mel ne tamit Metsop,